Bien sûr.
Léegi comment faire sortir les grands négatifs? Wala comment faire pour def ñoom ñëpp ñu positif? Comme xaalis mi ngi si rek. Te Sénégal xaalis lu mu am rek yëpp yàqu na. Bill, si yow lu may ñëwaat tuuti rek balaa ñuy dugg ci yeneen affaires yi, ban idée ngay jox nit yi ba nga xam ne ñun industrie bi dina ñëwaat quoi? Ak ban genre musique waaw ba nga xam ne ñun dinañ génn dëkk bi? Parce que avant may wax ay ñoom Canabasse, ay ñoom Dip sax du ma leen wax, parce que gars yi chaque fois dañ naan hip hop bi dina génn. Man leen du génn. Parce que gis naa avant Canabasse, gis naa fi ñoo xam ne musique bi dafa waroon génn. PBS bu demee ba dafa Crest One, mu càng foofu demul. Am na lu tax. Gars yi bàyyi ñu ci xel. Parce que foofu la waroon tàkk continuer dem. Comme tàkkul foofu, y a quelque chose boo xam ne bloqué na ko. Kon Canabasse du ko yóbbu, Dip du ko yóbbu, kenn du ko yóbbu. Mais nan la ñuy def ba yóbbu ko?
Xam nga, moi je crois que musique amul frontière. Tey jii, parce que dama lay jox benn anecdote bu ndaw rek. Dama mës a di ànd ak sama grand frère ñuy dem Gorée Island, Moussa Woyga. Bi ñuy dem Island ñu taseeg MC Solaar. Bi ma taseeg MC Solaar, mu gis nit ñi di ma ku ñëw, moom mu ngi takk ay pare-brise, ay verre yu mag, toog ci chaloupe bi. Ku ñëw, eh Bil Jaxu kott ma, ku ñëw Bil Jaxu, moom ndekete ma nga ci coin am di ma xool rek. Ku ñëw Bil Jaxu, waaye nu mu demee gain album bi yee affaire yu demee noonu, kërëb kërëb neex na ma affaire man gain yow laay bëggee, muy suivre rek. Xam naa calculer na nag ñaata personne ñoo bi ñuy wàccee tamit chaloupe bi, mu may xool, may avancer di dem. Pourtant du dara, mais xàmmeew ma ko woon. Mais man su ma ko xàmmee woon dinaa ñëw, comme ñoo bokk li ñu def, hip hop lay def, may def hip hop, ne ko MC Solaar kontaan naa parce que dama doon déglu ay albumam. Albumam tamit yéena ma jàngal na ma lu bari. Parce que ñoom c'est des pionniers du rap français. Dama lay wax rek quoi, li tax moo joxe anecdote bi, dama lay wax rek ñu avancé, rap musique amul frontière saa waay. Mu ne ma mu devancé ma, mu avancé bu gaaw ñëw ba ci man, ne ma salut. Ma ne ko salut. Mu ne ma t'es quoi toi? Je vois les gens te saluent. Ma ne ko je suis un artiste. Mu ne ma xàmmeew ma quoi ah. Te pourtant rappeur la, may rappeur. Mu ne ma, ma ne ko je suis rappeur. Mu ne ma rappeur, waaw. Mu ne ma mais super. Après mu dindi verre yi, ma ne ko mais putain, ça c'est Solaar. Mu ne ma ouais. Ma ne ko très heureux de vous connaître. Mu ne ma ouais, mu ne ma moi aussi ah, mais j'aimerais bien entendre ce que tu fais parce que moi je vois les gens te saluent, affaire yi demee noonu. Ma ne ko amul problème. Léegi man maa ngi doon dem ci kii ci biir Gorée, am sama benn xarit bu ma doon seeti, ànd ak sama grand frère. Ma ne ko amul problème, léegi xam nu ñuy def Solaar. Ma ne ko léegi bàyyil ma fan nga nekk, mu expliquer ma fi mu ne ak guide bi mu àndoon ak yeneen trois gars. Ma ne ko naa la fa fekk si, ma fekk fa indi sama album. Xam man album adduna ko mën a joxe, xam nga déggul wolof te gaam bi ay gaam musique ba baaxul. Déglul rek li ma lay wax. Ma tegal ko ci magnétophone, dugal ba bés Solaar déglu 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 ba Love Africa ak ma love for African mboya yaa ngi xam nga sama sound boobu.
Foofu nga doon baatu zulu bi, baatu
Mu ne ma Solaar feebar ci album bi. Ne ma naa ko may cassette bi. Ma ne ko jëlal, am benn problème. Mu jël sama contact ne ma damay def benn album, album bi Hasta la Vista la tudd, dama bëgg nga participer ci album bi. Dama lay wax rek, bi mu ñëwee di ma seet, am na sama kii fekk ma changé numéro de téléphone, nit moo ko ne Bill Diakhou dafa dem Europe daw te rappeur comme man.
Pour wane
Moom mi déglu wolof man album boobu laa ko ci français de. Wolof yu wér péng laa ci làkk. Album bi yëpp Mais Pour wax-
Pour wane na Sénégal yàq na. Yàq yàgg na fi. Hip hop bi.
Garaawul sax, garaawul sax, parce que ki def loolu moom dafa wóolu boppam rek. Pour man, bu wóolu woon boppam sax, au moins mu gëm Yàlla quoi, xam ni noonu la mën a. Et puis sax dama koy tourner ci man dama gëm Yàlla, gëwuma kii nitam ku koy feccal moo ñëw taxaw ne ma Solar dafa ñëw di la seet si. Ku muy àndal guddeeg bëccëg, nekk xaritam benn bakkan, moo ñëw ne ma Solar dafa ñëw di la seet si. Dal hôtel bi nekk fële, nu mu tudd, Place de l'Indépendance.
Novotel.
Waaw, xam nga avant muy ñibbi, man fekk naa ko ci hôtel bi. Ñu toog maak moom Novotel, ñu waxtaan, ñu yendu sax, naan boisson plané, affaire yu demee. Pour ma wax la de la waa ji moo ñëwaat sama bopp ne ma diw moo ne Solar yow da nga dem Europe daw.
Sénégal, c'est ça le Sénégal.
Te pourtant Solar bu jël ci toogaay bi, album bi Hasta la Vista bi muy préparé, ci toogaay bi man dama ko doon jox ay clé, ñuy def ay échange. Boo dégloo albumu Hasta la Vista, di nga ci gis Bill Diakhou.
Te pourtant waroon nga mun yóbbu musique feneen.
Te bu moom laa lay wax rek, gis nga sama waay ji, musique amul frontière. Man dem naa dëkk bu xaat boo xam ne ñëpp dañ doon ñu ma fa fekkoon dansal lañ naan def ci Espagne.
Concert ba.
Concert ba, seetaat nga concert bi.
Nga yéeg ci kaw.
Ma jël meilleur artiste africain. Ci kaw laa yéeg, ensemble Mayluus laa sol, yor sama tama.
Waaw, yëngal public.
Yëngal public bi, public ba fu sa bët yam, public yëngal leen doxal. C'était super. Musique dooy affaire kandang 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 kandang, musique esprit la.
Esprit la.
Musique àdduna la. Li ci nekk, li ci xaj dafa bari. Moom laa la doon wax, boo gisee Nigériens yi dem seen yoon, c'est parce que ñoom ils ont compris. Déclin dafa am ci musique, déclin.
Mais comme compris.
Est-ce que
Maa ngi kii compris boobu laa bëgg wax. Les managers ki nga xam ne Moom ci managers yi la nekk, association des managers.
Bismillah.
Est-ce que les managers comprennent aussi? Parce que les managers bu ñu comprendre, la musique ne va pas, du dem. Yéen tam ñàkk comprendre boobu si ngeen bokk. Lu yàq musique sénégalaise bi aussi tam ba ci hip hop bi. Les managers am nañ ci part de responsabilité. Léegi je vois que les musiciens si boppam, ñoom ñooy doon seen manager bopp, parce que les managers jànguñu luy management.
Waaw, bon, loolu moom da ngay daw a dugg ci sama domaine quoi. Parce que tey
Non, waaw, parce que tam gis naa ay gars yu jóge Europe ñëw ba Grand Théâtre def fa affaire de management. Ngeen oo manager yëpp pour ñu won leen manager nu muy mel. Parce que amul école management fii Sénégal.
Ñun ñoo ko Organisé amul, malheureusement amul école management ici au Sénégal. Bon, bu ñuy wax management, parce que am na yeneen forme management yu am, mais bu ñuy waxee management par exemple artistique, amul benn école boo xam ne da koy former fii Sénégal. Donc si loolu lu ma ciy wax tey, bon, àdduna nag dafay dox quoi. Benn moment managers yi dañu amuñu woon benn crédibilité bi quoi, wala bëri na ci ay managers yoo xam ne amuñu woon loo xamante ne nii mën nañ leen ci identifier. Mais tey Yàlla bu defee àdduna di dox ba ama am tey, c'est vrai que am na yeneen regroupement yu am wala yeneen structure yu am yoo xam ne am na wi management amoon na fi, leneen ak leneen amoon na fi.
Mais Ama dafa ñëw taxaw seen kaw.
Mais bon, xëy na damay mal placé su ma waxee ne Ama dafay taxaw seen kaw.
Ah, Mais moo am.
Mais tey, quoi qu'on puisse dire, tey ci monde culturel bi Ama am na ci cër bu rëy, parce que tey amul dara loo xamante ni ñu ngi koy décider fii Sénégal te Ama du toog ci table bi.
C'est vrai.
Loolu moom c'est prouvé. Beneen bi ci des mooy ça nous a permis, sànq avant ñuy commencer émission bi maa ngi lay woon ay matériels yoo xam ne Ama moo ko moom. Si suñu benn partenaire moom moo ñu ko jox. Parce que ñun minimum ci année bi, minimum dinañ def plus de 20 et quelques formations pour les managers. Ñun en ce moment ci suñu base de données on a plus de 247 nouveaux managers, ay jeunes yu nga xamante ne nii dañu yor ay artistes ñëw bokk ci Ama. Parce que xam tax ñu bokk ci Ama, benn dañu ñëw pour ut ci xam-xam, parce que ñoom dañu am ñu ñuy fréquenter ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne la sama waa ji da nga bëgg nekk un bon manager, demal nga uti xam-xam. Parce que taf bu ñu naxante, nit ki munoo def loo xamul, nit ki munoo jàngal, munoo diriger loo xam ne xamuloo ko. Te tey artiste bi, mais artiste bi société la, artiste bi dafa nekk tey benn Bil Jaxu, mais boo ko bëggee yor soo amul xam-xam noo koy yoree?
Déedéet, doo ko yor moom.
Mais parce que artiste bi tey da nga koy fekk mu nekk, parce que Bill dafa wax lu am solo ci début waxam, pour nga gis un rappeur wala artiste en général bu bopp bi vide bariwul.
Déedéet.
Waa léegi yow kooku nit en tant que tel Nit ak li ko Yàlla jox yëpp, soo ko bëggee yow yor ne da nga ko bëgg a jaay, da nga bëgg a yóbbu carrière am fenn, mais soo amul xam-xam du dem.
Déedéet.
Donc tey ñun loolu moo ñu permettre, parce que au début manager bi da daan ñëw même fi Sénégal, boo ñëwee taxaw ñu ne la manager nga, mais lan mooy prouver que ne yow manager nga? Amul. Bu njëkk ba da nga daan gis artiste bi di voyager, mais groupe bi yëpp ñu dem ambassade déposer, mais bu ñu demee ambassade déposer, ñu manager yi boo moytul fii lañ leen di bàyyi.
Waaw, manager duñ dem.
Mais tey ñun li ñu réussir côté AMA mooy tey am nañ un base de données boo xamante ne nii consul yi foo ci dem tey jii ñun dañ ñuy woo, soit muy le président wala man, da ngay gis un manager bu ànd ak groupe am dem déposer ji visa, mais ambassade bi daf ñuy woo: est-ce que diw c'est un manager? Parce que dem na, parce que maintenant Yàlla dimbali nañu, am nañu carte boo xam ne labellisé, boo xamante ni nii foo ko présenté tey, foo ko présenté dañuy xam ne kii AMA la bokk, Association des managers agents d'artistes du Sénégal. Donc man je dis que tey li nga xam ne moo war les managers mooy ñëw dem uti ji xam-xam, parce que boo amul xam-xam doo mën a doxal liñ la jox. Te loolu Yàlla dimbali nañ ci. Pour wax la loolu fi mu dayo bi mu am, dafa am suñu benn xarit boo xam ne xam naa xam nga ko, c'est un manager, Alga, mooy manager u Rema Diop.
Si si.
Alga dafa dem jouer ji, mi ngi dëkk Malika, jóge Almadi di ñibbisi, yorul carte d'identité. Bi mu demee ba wàcc Malika, raafal am ñu ramasse ko. Donc pour wax la importance bi nga xamante ni nii ak liggéey bi nga xam ne Ama def na ko ba toll fenn fi, bi mu ñëwee ñu ramasse ko, nee na ñu dugg ci auto police bi moom ak yeneen gars. Bon, policier bi ñëw ne leen: bon, yéen yoru leen carte d'identité, da ngeen dem fanaani kii quoi. Mu ne ko man de, bon, policier bi ne ko: yow fan nga jógee? Mu ne ko man dama liggéeyi woon, manager laa, sama artiste da doon jouer, ma pare di ñibbi. Mu ne ko mais yow lan moo ñuy prouver que ne nga manager nga?
Manager nga.
Saa waay ne na man yoruma carte d'identité, heureusement maa ngi suma carte AMA, suma carte manager. Ma laa ma suma poche génnee jox ko. Policier bi xool na ma, mais c'est intéressant parce que au moins yoruloo carte d'identité, mais ci sa liggéey yor nga un carte professionnelle buy wane ne yow lii nga da nga demoon liggéey ci. Donc loolu déjà c'est un acquis. Tey carte boobu tey day permettre tey tous les managers, tey fu spectacle boo xam ne am na ci Sénégal, mais boo ko présenté dañ lay bàyyi ko dugg. Donc tey on peut dire que tey ñun en tant que ay manager, tey am na loo xamante ni nii réussir nañ ko. Mais cela ne veut pas dire que tey liggéey bi fi ñu ko bëgg a yóbbu dem na fa, wala fi ñu bëgg a dem instant bi ni nekk nañ fa. Donc tey li may wax tout le temps, ensemble la. Tey il faut que artistes yi ànd ak managers yi pour vraiment liggéey bi dëgg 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 dëgg, luñ ko fu ñu ko war a fuñ luñ ko fu ñu ko war a yóbbu, ñu yóbbu ko fa quoi. Donc c'est important.
Ok. Est-ce que manager yi ñu ngi ànd ak à part Ama, est-ce que yeneen managers yi, est-ce que yeneen kii de association yi, est-ce que d'accord nañ ak yéen?
Yeneen association Bon.
Parce que xam naa ne am na xeex ci biir, parce que dégg naa ko, am na ñu d'accordul, am na ñoo am dañ ne da ngeen di liggéey politique kii Macky Sall, politique beeg moo tax ngeen am doole.
Ama. Ama.
Waaw.
Non, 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 ñun moom kenn mësu, bon, loolu moom mën naa ko wax haut et fort, ñun kenn mësaguñu gis ci lu nekk ci côté politique wala yooyu quoi. Man je défie quiconque ku mën a génne rek benn activité boo xam ne Ama def na ko mu jëm ci politique ci benn candidat bu mu mën a doon. Non, na buñ ma ko génnelee moom, man mun naa bàyyi nekk manager quoi. Non, amuñu problème boobu.
Amu leen problème boobu.
Beneen bi nag mooy li may wax ci par rapport ak yeneen association yi fi am, je sais que respect bi am na suñu diggante, parce que ñoom ñu ngi bay seen waar, ñun ñu ngi bay suñu waar. Parce que tey bu ma gisee benn maman Faye, mais dama koy bégee. Maman bu toogee soxla dara daf may woo, man su ma soxlaa dara damay woo maman Faye. Donc ñeneen ñi nga xam ne dañu bokk wi management, par exemple benn mila bu Fuken Cook, Ku ne xam na ko, wi management la bokk, mais su ma ko soxlaa, ñoo bokk même secteur, mila day ñëw ci man ñuy waxtaan, man damay dem ci këram.
Fuken Cook.
Donc respect bi am na. Te li gën a am solo ci àdduna mooy que ñu nekk ci beneen association wala dara, parce que tamit Yàlla mooy def, xëy na peut-être ak liggéey mooy tax ñuy tudd Ama fu ñu tuddeewul ñeneen ñi, mais terewul ñeneen ñi nga xam dañu nekk ci yeneen association, ñun ak ñoom amul benn problème. Ah, à mon avis amuñu problème, parce que ku ma ci gis, surtout ñi nga xamante ñooy nekk ci tête yi, ku ma ci gis jàmm ak salaam, wala keneen ku bokk Ama, jàmm ak salaam la ñuy seq.
Ok, est-ce que les managers foofu, manager hip hop rek ngay def ou bien mbalax ou bien?